Mujj naa dépensé Seex Abdul Xaadir Jeylaani. Yàllaay maye. Seex Abdul Xaadir Jeylaani li mu yor lépp moo ko jox. Waaye suñu borom ne ba mu ma ñaanalee, arrêté wu ma, damaa continuer suivre samay diplôme. Ba am naa ci diplôme sama diggante sa borom loo xam ni Seex Abdul Xaadir Jeylaani eggu fa. Moo tax mu ne li xutta kawe na maa faaxa bihi Jeylaani, loo xam te ni Abdul Xaadir Jeylaani amoon na ko. Alayhi ridwaanu alla si ahlaani, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, dolli ay garaatam. Naa na tamit li xutta maa bihi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil Hasan. Nee na dem naa ba kawe Imaam Hasan Sasaliyu, moom ci arabi san yi la bokk, moo nekk ci ngirum imaamu Sasaliyu boobu la bokk. Nee na dem naa ba dépensé ko. Pourtant sëñ bi liggéey na ci tur Yàlla moom tamit. Kan la doon liggéeyal? Muy jaddil Hasan, mooy maami Seydina Hasan mu imaamu Ali, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ne dem naa ba yonente bi salaatu wasalaam taaj ko, taaj ma, gërëm ma ci kanam ba noppi ne ko bàyyi ma ak moom, mu nekk sama Xaadimu Rasuul. Nee na kon egg naa ko foofu. Mu teg te ne tamamtali bi ma bihi tiijaani faaxa wa kuntali bil marjaani. Mu ne liggéeyal naa si Ahmad Tijaan Sarif ba mbooleem lu mu yoroon ci cër mu dajale lépp teg ko sama loxo bii. Sëñ Tuubaa ko bind fii ci kii bi. Nee na ma boole ko doon si Ahmad Tijaan Sarif, doon Abdou Xaadir Jeylaani, doon Asan Sasaliyu. Ne ñoom ñëpp dajale naa seen garaat yor ko. Alayhim ridwaanu salaamu kama bihi xat intafa salaamu. Yal na leen Yàlla boole dolli ay garaat, suñ borom dool leen a yéegal. Góor Yàlla yu mag yu baax yooyu, lu ñu war a defal suñu borom defal nañ ko. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ku ne ci ñoom tariixa nga yor, man ñett tariixa yëpp boole naa ko. Moo tax Sëñ Tuubaa da daan maye wirdu tijaan ba fi mu toll ñu tembe, boo demee Daaru Muxti dañ koy maye. Sëñ Tuubaa da daan maye wirdu xaadiriya parce que am na ci ndigalul Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, ba tey ji dañ koy maye boo demee Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa day maye wirdu imam Sarsali lu mel ni ay safatul maasar la xaw ma nu ko tuddati wirdu boobu, mu sabaxatul xasra, mooy bi ñuy tàmbalee ci falex ak naas yi ak yooyu mu àndul jëm suuf. Waa kay, nga xam ni moom mook asharal jamila ñoo bokk wàccandoo. Yaa man asharal jamila wasaral xabiha boobu mu jeex, ñoom ñaar ñoo bokk wàccandoo. Sëñ Tuubaa daf koy maye ba tey boo demee Tuubaa da nga ko fay fekk. Nee na jot naa wirdu yooyu. Xoolal li xuttama sax sa aniya danas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Xoolal jooju wax sëñ Seex. Xam nga imaamu Malik mooy moo rëdd suñu ngir mi, mais papam Anas la tudd, Malik ibnu Anas, bokkuwut ak imaamu Malik mi nga xam ne Anas. Anas moo fekk Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, bàyyam génn na àdduna ba am 50 ans, imaamu Malik doog a ñëw. Kon imaamu Malik fekk fi yonent bi, bàyyam moo ko fekk. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na bàyyam boobu nga xam ne moo toogoon ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, daan wax muy dégg, daan na li xama Rasulullah, daana ko noddal. Sëñ Tuubaa nee na dem naa ba maak moom ci Rasulullah ñëw ne nii. Xoolal yooyu mbind yu rëy. Moo tax mu ne romb naa imaamu Malik mii nga xam ne ci ngiram lay sukkandiku, parce que baayam moom laa doon gam-gam leen teel. Mbind yu rëy yi ëpp na sax di wax, parce que fi nit ñi toll ak jamono, ndax li Yàlla joxe ci maqaama ak ci mbóot, yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci suuf, nga xam ne sa dégg-dégg eggu fa, da nga koy jéem a contesté ca kon ci ngay jaaree yàqu. Te Sëñ Tuubaa ne ëpp naa foofu. Xoolal mu wax ni malaktani wa xuttali ihsana waristu fi mat i nabi hasana. Mu ni xam nga lislaam benn paar la ci li Yàlla jox ab jaam mu di ko liggéey, muy sariya. Am na lu ko jiitu, moom la ñuy tuddee iman. Asis kooku yow képp la sa diggante sa borom, ku dul yéen xaju ci, mooy gëm Yàlla. Yow yaa mën a xam li nga gëm ak bu war bi la ko mën a seede. Troisième part bi mooy ihsaan, mooy li nga xam ne sa digganteeg jaam bi ak sa digganteeg sa borom la. Sëñ Tuubaa nee na ñett yooyu yëpp li ci nit doon daal lare naa ko benn yoon man. Liimaan suñu borom teg na ko sama loxo. Noonu laa mën a contrôler gëm Yàlla ak Aziz mii diggante ak borom, est-ce que wér na wala wérul. Xam nga loolu jafe la. Toog fi nga toog, taalibe jox la ko, mu wóor leen taalibe mooy katu Yàlla te waxu la ko. Nga fexe ba dindi ko ci mooy Yàlla gi ba mu bàyyi ko te doo ko dóor, doo ko saaga, ci defar ko. Loolu mooy imaan. Fekk koo xamante ne ku tayal ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala, nga fexe ba mu féete woon nodd ci jàkka yi ak lixaam ak lal tëpp yi, ba ku ko defatul mu mere la te doo ko dóor, doo ko saaga. Fekk koo xam ne ku nay la, ku soxar, du joxe, te ku mu gis ngay joxe nga mere la, nga tàggat ko ba lu mu yor joxe ko ngir jëmi suñu borom, bàyyi fay bàyyi boppam, mooy addi yi gaa yi di joxe. Sëñ Tuubaa ne ñett yëpp suñu borom teg na ko sama loxo, maa koy doxal léegi. Mais waaye nag yëm ma foofu.
Dafa am ku daan wax Hasan, moom lay wax Kahab ak Hasan, ay woykat yonent bi lañu woon sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñooñu ak kuñ daan wax Abu Nuwaas. Xam nga ñoom ñooñu ñoo daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi daal su muy mantoom di leen may. Sëñ Tuubaa nee na jéggi naa leen li ma wax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jóor ko ci ay tagg, def ko ci ay xasida. Hasan li muy mën a woy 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 eggu fa, weesu naa ko. Nee na romb naa Kahab, jawaxtu Kahab wa Hasan xat baraxoo, loolu la wax ñoom. Nee ñoom ñëpp romb naa leen, li ma tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu ko fekkoon jamono mënuñu ko. Dem naa ba yonent bi solal ma mbubb moo xam ne ci manto ñoom amuñu ko, parce que bu ëllëgee Sëñ Tuubaa nee na li waaw la xam ne benn parasol la Rasulullahi ko yor. Bu ñëpp faatoo bañ war leen a dekkal, ñu tëdd million de at, Yàlla génne jant bi mu tiim ñëpp, naaj wi tàng, benn parasol yi génn, Rasulullahi yor ko. Moom wax li wàllu am ku duggul sa parasol ba doo am ker. Sëñ Tuubaa nee na tàgg naa yonent ba mu fa parasol ba jox ma ko. Wahabba lil wahaabu safaha, xam nu ko waxee woy wa. Waaw kay, danaa ci ñëw ci kanam ndax xam na ma koy fàtt noonu. Xayra wara safaha, wahabba lil wahaabu xayra wara safaha. Nee na wahabba li may na ma al wahaabu mayakon bi, te mooy kan? Xayral wara lan la la may? Safaha, ramum ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na suñ borom jox na ma cër bi, luusement ya muy defar, ku nekk maa lay jox sa ticket ni la fii nga war a dugg. Loolu la wax. Mu wax ni warastani fiqhu imaamu malikin alayhi ridwanul karimil maliki. Kum ci tudd da lay jox sa pouvoir, jox la sa daraja, ñaanal la. Imaamu Malik mooy suñu ngir mi ñu nekk diggante penku Makka ba fii. Ñun ñu fi liggéey def julli juróom yëpp di woor weeru koor, nat asaka, imaamu Malik moo ñu tracé ni ñu ko war a defee. Sëñ Tuubaa nee na maa ko ci wuutu. Wax na ko, liggéey ci Jawharu Nafis, liggéey ci Tasawur Sixaar, Mawaahibul Xuddoos, téere yu dul jeex pour xamle sariya ba noppi di tarbiya di seexal. Imam Malik eggoon na ci xamle sariya waaye eggul woon ci seexal kenn. Sëñ Tuubaa nee na man nag weesu naa defar sariya kese, damay fekk góor gu kenn nawul ma defar ko ba noppi tufli ko mu jóg junni topp ko, lu mu wax ñu def ko. Nee na kon romb naa imaamu Malik ci googu wet. Mu wax ni nafaxtani lii kunta bil manaafihi waxuttali fiqhu imaamu Saafihi. Gis nga ko, imaamu Saafihi boo demee ca Makkatul Mukarram mooy bëj gànnaar bi, wali bu toll ni imaamu Malik la. Sëñ Tuubaa nee na fiq bi mu yoroon doon ko jàngale. Moo tax gis nga waxoon naa leen fii nii yenn saa yi nga gis ci sariya loola sariya ak bañal fii ci benn ngir keneen kuy tuddoo jullit def ko. Lii nag bul ko jaawale li ma la jëkk a tere ci col gi, loolu baaxul, baaxul col gu bon, naan sàngara mooy Yàlla ak leneen, loolu moom ñëpp a ci maase, waxuma loolu. Waaye maa ngi lay wax tey ci njàpp benn point bu ndaw. Xam nga njàpp soo xasoon teg sa sat ni ma fas ko yéene, bi nga demee ba commencé njàpp, raxas say loxo, galax ndiku, sarax ndiku, fiiru, ci gàttal sa njàpp toj. Am na ngir moo xam ne bu dee moom dalay wax ne arrière atal, maanaam ngelaw génn ci yow, arrière atal nga commencé jëwaat. Mais bu dee ci menu ngirum Maalik day wax ni bul commencé waat, continuer, njàpp mi yàquwul. Te ñëpp xam ni ngelaw bu génnee ci nit njàppam day yàqu. Xoolal différent bi, parce que kii mi ngi nii njàpp mi ngi commencé, mi ngi fasoo ci kanam bi suñ borom di santaane. Dafa wax ni isa xumtum ila salaati faxsilu wujuhukum. Yàlla dafa wax ni boo bëggee julli raxasal sa kanam, waxul woon raxasal sa loxo. Xoolal ki fi mu sukkandiku, te boo raxasee sa kanam mooy sëlmu, da ngay continuer. Xoolal boobu dégg-dégg bu rëy. Waaw, kon kee nee na arrièreal parce que bi nga raxasee sa loxo ba pare sarax ni ko siiru, da ngaa am ngelaw. Déedéet, imam Safi moo ko wax. Imam Malik ni ko d'accord ma, parce que suñu borom dani en tant que raxasoo ko sa kanam duggagoo ci njàpp mi.
Dugg ko farata.
Kon bu la loolu génnee bul arrêté, continuer, te boo noppee bul fayaat lii. Gis nga ko, am na beneen ngir bu wax ni soo jàppoon ba noppi sa loxo dagg, su fekkee dagg-dagg bi nga dagg li génn ci deret boo ko defoon ci ab dërëm nii, dërëm bi lépp xonq, njàpp mi toj na. Am na keneen ko weddi loolu ni loolu mënta toj sam njàpp, da demal nga fomp ko te nettoyé ko ba bul ci am problème te nga dem nga julli ci. Gis nga wuute yooyu ñuy wax noonu. Sëñ Tuubaa nee na boo ñëwee sama kër di fi fekk lépp lu la koy bañal ñu nangul la ko. Nit da koy def ci kër gi mu tere ko kii, kenn def ko ci kër gi mu bàyyi ko kii, te ñëpp day taalibe kese. Xoolal ku toll ne Seex Rafal nga yilif ko ci sariya, bàyyiloo ko lépp ba noppi teewul mu di jullit, nga dem ba seexal ko moom li mu am di digg àjjana di seexal ñëpp di ko gis. Ku toll ne Sëñ Mbàkke Buso nga yilif ko, du faat farata, du faat waxtu, du faat weeru koor, ñëw cee bàyyi dara, nga boole leen ñoom ñaar di seen kilifa ñuy dund sa kanam, néewoo kii jëfee lii, néewoo kii bàyyi lii.
Xanaa kooku doon maqaama yàlla ko mën a may. Soo jëm woon fa sañ-sañ di nga ci ne kenn ci ñoom naan at nu ma la, kii du faat waxtu, kii du def waxtu. Ñuy dem ba ci man-manam mu def ki dul faat waxtu ëpp doole kii faat waxtu. Li Seex Rafal symbolise ci kaw suuf, ci man-man, ci mbooloo, ci daraja. Boo demee ci kër gi ma la wax noonu doo ko fekk. Sëñ Tuubaa boole leen téye. Moo tax ku mënta lijjanti lii Sëñ Tuubaa wax ci imaamu Malik ak imaamu Saafi boobu diggante bu ci dugg. Nee na yëpp maa ko doon. Muy digle gi suñ borom doon digle jox na ma ko, tere gi mu doon tere jox na ma ko, boo léegee may fay. Dem na bay tudd ni booy jaamu suñu borom tabaaraka wa taala ci jàkka yi ak jumaa ji te bëgguma sax booy ba bàyyi ko. Loo jaamu Yàlla du ko nangu, ndax jaamu gi mën nga koo def ngir sa borom, waaye suñu borom buy contrôler mën na naan loo ci xam. Loolu wax ju réy la, sëñ Seex. Ah, maa ko naan diw mii nangul nañ ko Aysa li mu def, nañ ko bàyyi mu jàll, mbaa nañ ko yërëm, mbaa mu def ba nag mu laaj ma ne ko kii de sëñ bi ba def ko nangam, mu dellu defaraat boppam. Te yonent bi def na ko ci Medina, ànd ak ñëpp julli ba noppi tànn kenn ni ko sa julli baaxul, sallallahu alayhi wa sallam. Te ñëpp bokk jàkk ji, mu julliwaat, mu ne ko julli woo julliwaat, sa yonent bi ne ko noonu du julli, bàyyi ñi ca des. Te julli julli la, ku jublu penku kàbbar def sa ñeenti rakka, boo noppee dañ naa julli nga. Waaw, lu ko xamal li waa ji doon xalaat mbaa ses yi mu doon def ba julli gi yàqu, da ngay téye mbir yi doo nga xam di ci biir. Sëñ Tuubaa nee na maa ko doon. Mu waxaat fii nii nafaxtani lii kunta bil manaafihi. Xam nga maa ngi woon ci imam Saafi. Mu ne wajaxtali minka munan latifa waxuttali fiqha abi anifata. Mu ni yërmande ji nga xam ne suñu borom da ko dencoon ci abi anifata, nga xam ne ku mu xool nga texe, ku ko liggéeyal jariñu, ku jaar fu mu jaar doo dem sawara, doo am bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na maa doon imam anifata boobu ci loolu, suñ borom jox na ma ko. Xoolal ñii ñeent: imam Saafi, imam Malikin, Anbal, Abi Anifata. Anbal moom bu yàggutoo njaay rek def na ko ci sëñ Cerno Jaw la, mooy ki ko naar bi doon laaj ne ko nañ ko defaraatal téere boobu, Ihyaam Xulumu Diin la xawma, moo ko liggéeyoon. Te fekk sëñ Tuubaa jàpp moo sëñ Mut Jaw Paxa, mooy wayjur sëñ Cerno Jaw. Te Mut Jaw bi ko sëñ Tuubaa woo boobu ferul ijji, ñu lijjantiloo sëñ Tuubaa téere bi, fekk mu jàpp moo al Mut Jaw mu ne mun ko tontul ma naar yooyu. Mut Jaw tàmbalee wax lañ dencoon ci téere boobu nga xam dafa réeroon bu njëkk, nekkatu fi. Mut Jaw tàmbale ko wax ba téere ba jeex ci saase te jàng ko woon. Loolu kooku mos a gis koo xam ne jàngul bi baa ferul ijji, ñu laaj la nga yàkkamti rek fop taalib boo xamante ni dara ni ko tontul ma ñooñu. Moo tax ñu naa ko irwaaxu na kii nu mu tuddati, yaa ko taalifaat, damay fàtte téere bi nu ko woykat bay waxee, yaa ko taalifaat téere boobu noonu. Kon moo doon ñooñu ci fiqu imam Malik, Anifata, Saafihi ak imam Ahmad Anbal. Mu wax nag yaa xayra haayidin hamidin humida xat xuttali fiqhu imam Ahmada. Mu ngi sant Yàlla baax di julli ci yonent bi. Li tax ma wax lii nag ci seen bii ngeen di ko seetaan, bëgg yéen ñi ñëw Tuubaa ngeen xam daraje Sëñ Tuubaa yi. Xam naa daraje bi sax kenn mënu koo xam ndax ni mu toll suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye su ma la waxalee ne ñi nga doon naw ci kaw suuf, nga xam ne kenn ku ne jar na dagge paas siyaare ji ko, jar na jafe ndigalam, jar na topp la nga ko doon toppee ci Sëñ Tuubaa, ne andil naa la ko Tuubaa, mi ngi ci biiram. Kon booy ñëw na nga xam ni Seex Ahmad Tijaan Sërif ngay seeti, Seex Abdou Xaadir Jeylaani ngay seeti, Imam Malik ngay seeti, Abi Hanifata ngay seeti, Ahmad Anbal ngay seeti, Anas Ibnu Malik ngay seeti, na nga xam ne Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ngay seeti. Sëñ Tuubaa marta boobu la ko Yàlla jox ci kaw suuf. Kon loo fa amul ci yow la. Waaye gis nga fi ñuy defaroo fa la yàqu gën a gaawe. Sëñ Tuubaa wax na ni Tuubaa ñaari poubelle la fi ne. Benn bi ku jóge sawu jant mbaa foo jógee ci kaw suuf te tilim, loo tilim la ñu këpp ko ca. Beneen bi ca beneen poubelle nga ci, ku fa jógee fa ne tey wut lu ñaaw, boo ñëwee lu ñuy summi ci lu bon ñu këpp la ko yow. Nit ñi summi seeni bàkkaar, ngay indi seeni bàkkaar. Te gis nga barab bu nekk daraja ja ko Yàlla jox, soo fa jaamoo Yàlla na muy toll, soo fa moyee Yàlla noonu lay toll. Gis nga innocent ci benn mbir, peine bi ko yoon di teg du bokk ak intellectuel bi nga xam ne xam na ko bu defee fen infraction. Kon ki nga xamante ni daa ñëw tuub si, ni ñu koy jéggale, yow mi ñëw fi ñuy jaamoo Yàlla nga def fi lu neexul suñu borom, man nga faa jaare faaw yàqu te dootoo baax. Kon na ngeen warmaal dëkk bi ci wax ju dul noonu, col gu dul noonu, ci jël yëfi jàmbur, tey toog fu yiw, tey wax lu yiw. Benn fan, ñaari, ñett nga dellu sa kër, loo bëgg Yàlla defal la ko. Kon émission bi tey ci màggal lañ ko doon consacré ak Serigne Touba ak daraja ji ko Yàlla jox. Noo ngi siyaar ñëpp, di bari ñëpp ak tey baal ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ak sutura, ñun ñëpp ñu defar dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Buñ fi jógee ñun ñëpp suñu affaire baax àdduna ak alaxira. Soxna yi góorgóorlu, Yàlla may leen ndam ci seen biiri kër. Yàlla may leen li nu yàqule. Suñu borom mi nga xam ne moo mën a defar, Yàlla na ko effacé. Seen doom yi, li ngeen ci bëgg ci yiw, Yàlla na ko Yàlla may, donte juumoon ngeen. Suñu borom lépp lay sensé, lépp lay sensé, lépp lay sensé. Suñu borom tabaraka wa taala nee na bu leen découragé mukk ci ñaan ma, bu leen découragé ci tuubal ma. Suñu borom yaxfiru sunuba jamiha, nee na bàkkaar yëpp dama koy effacé. Kon lépp loo xam ne juuman nga ko, yow boo déggee cassette bii, bu mu la tiital ba tax doo tuub, neel Yàlla maa ngi balu ak suur sàngam wala bis sàngam wala temps sàngam, te Yàlla nag ma defaral sama mbir. Fas yéene li sa kanam nga def ko, Yàlla defaral la lépp, sa mbir jag fii, sa mbir jag fee. Loolu laa leen di ñaanal, Yàlla defal leen ko, Yàlla defal na ko. Defe naa war naa mat. Waa kay, tëj ko.
Macha Allah. Kon mbokk moomu nekk Harlem, ñu di ko jaajëfal vraiment. Donc dégg nga ko noonu, dafa mel ni sëñ bi dénkaane yi def na ko, waaye it Touba jël nañu seen matukaay. Donc yal nañu Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Sëñ bi, tëjal.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim bi judika wa karamika ya allahu ya hayyu ya xayum ya sul jalali wal ikram. Borom Tuubaa.
Amiin. Yàlla may la gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.